Ku julli ci bëccëgub dibéer dimanche ñeent rakka, bu ci ne Faatiha ak Amana Rasul ba ca saar wa, dis na ko bindal tuyaaba jotale limum nasaraan yëpp ak tuyaabay ab yonent. Dana mel ne itam ko aj ñaari yoon, rakka bu ci ne dis na ko ca defal junney may, araf wu ci ne it dis na ko ci tabax njënde lu rëy ci àjjana. Ku julli ci bëccëgub dimanche ñeent rakka, gannaaw bu mu jullee tisbaar ak sunnaam, bu njëkk ba Faatiha ak sajdati suratu sajdati, ñaareel ba Faatiha ak suratul mulki, ñetteel ba Faatiha moom ñeenteel ba Faatiha ak suratul jumati, ñaar rakk yu mujj yëpp Faatiha ak suratul jumati la cay jàng. Bu sëlmalee mu ñaan aajoom, kon Yàlla dana ko faj fi saasa te dana deeyaale gëm Yàlla buy faatu. Ku julli guddik altine ñeent rakka, bu njëkk ba Faatiha ak lixlaas 10 yoon, bu ñaareel ba Faatiha ak lixlaas 20 yoon, mu sëlmal. Jógaat kabaraat ñetteelu rakka ba mu jàng ci Faatiha ak suratul ixlaas 30 yoon, ñeenteelu rakka mu jàng ci Faatiha ak suratul ixlaas 40 yoon, lépp di téeméeri lixlaas. Bu sëlmalee mu jàng lixlaas 75 yoon, wax allahumma axfir lii wa li walidayya 70 yoon, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli gu ko soob 70 yoon. Bu noppee ñaan aajoom, kon Yàlla dana ko daale faj. Ba tey guddik altine ku ci julli ñaar rakka, bu ci ne Faatiha ak suratul ixlaas 15, bu sëlmalee mu jàng ayatul kursi 15, wax astaxfirullah alazim allasi laa ilaaha illa huwal hayyul qayyum 15, Yàlla dana ko boole ci waa àjjana donte ci waa sawara la bokkoon, te Yàlla dana ko bégal bis penc ba, te dana ko jégal mboolem bàkkaar bu mas a def, te dana ko bindal tuyaabay aj ak aj ak umra ci wépp araf bu nekk ci ayatul kursi, te dana ko bindal yoolu ku dee ci jihaad.